Ay féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Salaam tout le monde, ñun équipe nationale kickboxing bu Sénégal ñu ngi leen di jox rendez-vous le 5, le 6, le 7 juillet fii ci Place de Souvenir, festival Eric Favre Sport Santé International.
Waaw.
Reug Reug, Reug Reug, un petit mot rek ci làmb Reug Reug, Thiat Daouda Fall dina jeexal xale yi de.
Non, champion la.
Yow seetaan nga combat bi?
Champion la de. Non, seetaan naa ko. Kii moo ma ko envoyé, nu mu tudd, Modou Kayar moo ma ko envoyé, mais champion la.
Booy mun na
Thiatou Daouda Fall daa mën a bëri de. Champion la te xale la te ba pare ragalul. Ñu ngi encouragé Pam Ndoye ndax moom champion la tamit, mais Thiatou Daouda Fall tamit champion la. Non, ñu ngi félicité Thiatou Daouda Fall, di ko ñaanal Yàlla suñu borom may ko carrière bu baax, mais champion la.
Mais Thiat Daouda Fall mi tey wane na boppam ci làmb de.
Yow yaa dugg si làmb sax, muy sama benn rakk, muy Baye Mandione Junior.
Waaw.
Waa CNG nañ respecté bëri. Ndax tey jii Baye Mandione Junior manta ñëw si làmb ji, ay supporter am ñëw si làmb ji, ëpp fa ay supporter di dugg, nu mu tuddati, ki yàq làmb ji, paa bi.
Waaw, demal. Non, demal rek, jaru ko.
Paa bi, paa boobu noonu la mel. Bu ñu waxalee dëgg rek, noonu la mel. Man bu may dugg si làmb sax noonu la may def, fii doo fi jaar. Ma ne ko père, dañuy wax nang nga ñëw xëcc harcelé nit ki boo ko harcelé, yow nga doon mag, man ma doon xale. Bu ma la jaayee jikkoy xale nag, léegi lu muy mujjee, làmb ji day yàqu. Mais paa boobu lu muy def baaxul, du dëgg du yoon. Te tey waa CNG tey mënuñoo wax ni maanaam jël reliquat Baye Mandione Junior, aj ko 2 mois, aj ko 2 mois, ba pare ne moom moo yorel waa ji combat. Loolu daa mën a ne nañu waxante dëgg, si benn dëkk nañ nekkati.
Doy na waar de.
Dëgg du yoon. Kon CNG nañ respecté mbër yi. Ñun mbër yi, CNG bu mbër amul woon, CNG du am. Nañ waxante dëgg. Kon nañ respecté mbër yi, xam ne mbër yi ñoom ñoo leen fi teg. Loolu dëgg du yoon. Te reliquat booy bi jox ko defet boole si ba pare nag yaa amel promoteur bi. Loolu du dëgg du yoon.
Loolu Loolu triple sanction la.
Voilà. Kon loolu du dëgg du yoon. Kon ngir Yàlla nañ xool li ñuy def. Baye Mandione gox ak yaakaar, femee ka yaakaar, te ñëpp, maanaam ñëpp dañoo am yaakaar si moom. Mu doon booy bu kuul, kooku du yàq làmb. Yaa boo ko tooñee si ngay jot jikkoom, booy bu kuul la.
Ku yaru la.
Boo ko tooñee moom da ngay jot jikkoom, mais moom du yàq làmb, xamul lu ñuy yàqee làmb. Kon CNG nañ xool li ñuy def. Li ñu def du dëgg du yoon. Waaw, kooku dafa yor papa ak yaay, war leen a dimbale ak ay rakk ay mag.
Waaw, mais xam lépp Loo gis, lépp loo gis recours mun na cee am.
ñëpp yaakaar si moom.
Recours mun na cee am boo defee benn
Mais loolu moo dul yoon sax, nañ waxante dëgg bës.
Waaw.
Bës, gis nga dëgg dëgg du booy ay nopp. Nit ki mënoo ëpp fay supporter, supporter yëpp lii mu des grand combat bi, promoteur bi lekk xaalisam, jël ay biyam ba pare boole si téere local booy bi, ñu ne jol delloo nañ ko promoteur ba pare yoral promoteur bi combat. Loolu ban dëkk nañ ne nañ waxante dëgg.
Doy na waar, doy na waar, mais Reug Reug, man fi ma bëgg a ñëw ak yow mooy itam beneen aspect.
Waaw.
Yow mi xam làmb, yàgg ci làmb tamit, mënu ma la ko bañ a laaj, mooy le temps coach Bakary di gaare.
Waaw.
Reug Reug, Lac Rose, Lac Rose, est-ce que tey du am lu mu def tey, naka nga ko mën a comprendre, wala pour yow dara newu ci? Yow war a bëri semaine, war a bëri suba, nga indi Gris 2 keroog, nga war a bëri waat suba, indi waat Pape Ndoye tey. Mais Lac Rose, Lac Rose mi nit la. Yow loolu di nga ko def yow?
Waaw, loolu yëg-yëg la. Loolu yëg-yëg la si rakk ak mag. Waaw. Lac Rose li mu war a def def na ko ba pare. Nañ waxante dëgg.
Waaw. Comme loolu du dara.
loolu yëg-yëg
Moom Lac Rose moom amul.
Amul.
Combat mi suba bi amul, combat mi suba bi.
Amul pression, amul dara, ndax bëre naa ku ne. Si man loolu du dara.
Waaw, lamb la, loolu du dara.
Mais defetu Pape Ndoye bi, est-ce que du ko indil pression nag bu metti?
Non, du ko indil pression ndax moom champion la. Yàgg naa bëre, yàgg naa am ndam, yàgg naa am défaite. Sa rakkaaloon bëre. Où est le problème? Jéena lamb la, sport. C'est que loolu sport, il faut gars yi xam ka sport ñett yee fi am: daanu, match nul, ñu nga daan. Looloo fi am.
Dëgg la.
Loolu sport.
Dëgg la.
Voilà, mu ngi noonu.
Mais mais Rek ma profité, coach Bakary rek lay xaar.
Lac Rose moom loolu quoi.
Coach Bakary gaare nga war a, waaw, des na benn sortie. Coach Bakary, sortie bi sori na de, kenn déggu la fu mu toll nii. Mais dama ni sa micro, coach Bakary. Mais dama ni Reug Reug, dama la bëgg nga xamloo benn affaire. Man li ma jaaxal mooy ku tukki ñu reer sa ginnaaw. Booy ñaar jamono ji mu ngi reer sa ginnaaw rek. Seetlu naa ko jamono ji, fu micro tàllalee mu wax la loo xamante ni day tàkk te du fay. Boy Niang, yow yaa ngi préparé ji Anatoly Malykhin de, mais Boy Niang ngi lay préparé préparation bu sérieuse, ànd ak Tafa Kanji ak waa këram.
Waaw, maa ngi seetaan Tafa Kanji sax ndeysaan si live bi muy wax.
Ndeysaan, ah, ndeysaan.
Waaw, maa ngi mu ngi wax quoi, maa ngi seetaan, mais lambu la quoi, xam nga lambu la moom. Am nga droit wax sa mbër, wax sa mbër lu nekk, n'est-ce pas?
Waaw, dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Mais ku si yaakaar Reug Reug mooy ñooy neex, wala ku si yaakaar Reug Reug moom mooy da ngay ñëw jàll si moom rek dem seen, yaa ngi nax sa bopp. Musu ñoo am combat.
Man li ma jaa
Non, dafa nang bës. Ñoom musu ñoo am combat, ñu doog am combat. Bu ñu bëre moom sax, loolu du combat.
Lay wax ni Lay wax ni.
Wër na Serigne Saliou, ñu ngi doog am combat, muy Tafa Kandji ak Boy Niang ak seen waa famille ak ñëpp, ñu ngi doog am combat.
Laa
Combat bi day neex la. Voilà.
Mais ak ñoom mindset bu ñu yor, nandite bi nekk ci xelu Boy Niang, nandite bi nekk ci xelu Tafa Kandji, nga xamante ni ay esprit 200% lañu te teg nañu fu mu toll.
Place
Dégg naa réunion nen la ba teg na plan boo xamante ne noonu lañ lay énervé wee, noonu lañ lay yàqee sa combat, ak noonu lañ lay daanee, ak ba géew bi, partie géew bi, côté fu ñu la war a daanee. Kandji ETDR, Tafa Kandji ak Boy Niang ak ñoom grand Cheikh, ñëpp toog nañ waxtaan ci ba teg plan bi, ah.
Maam Cheikh. Lii xew suba, lii xew suba, Yàlla suñu borom moo ko, mais man biir na ma, man biir na ma bu ma jàppee Boy Niang, fu ma nekk tëddal, foofu lay tëdd.
Allahu akbar, laa ilaha illallah.
Xanaa muy daw.
Reug Reug, loo mel ni ku yor sa bébé nii.
Xanaa muy daw. Mais fu ma nekk fii lay tëdd, fii lay tëdd, fu ma ko jàpp foofu lay tëdd moo.
Non, mais Reug Reug mi, mais Reug Reug mu ngi wax ak Boy Niang comme koo xamante ni day wax ak quelqu'un boo xamante ne amul doole, du entraîner, du daj ay coono.
Voilà, waaw kay nag yegsi naa.
Nu mu tuddati, Boy Niang champion la, ndaanaan la, champion kulli padarin la. Yaa may dégg? Nangul naa ko champion, mais bu ñu tegoon ci balance, sama balance, sama bopp moom mooy daanu, mais boppam du daanu. Waaw, li nekk fii, comme bu nekk fii ak Yàlla suñu borom, xel mi ma jox si bëri. Man professionnel la buzz, professionnel la.
Bu mag.
Man ay wax fagaruñu ma. Nga saaga ma si biir géew bi, fagañu ma. Nga wax ma lu bon, fagañu ma. L'essentiel bi naa am ndam yóbbul ko caare moo ma ñor. Leer na.
Mais tamit yooyu yëpp nga lim, man dégguma nga ne nga dóor ma kurpañ perturbé wu ma parce que tamit dafa mel ni booy booy ñaar li mu nar.
Aw ma si problème. Wax naa la ko yow. Pourtant wax naa la ko de.
Waaw.
Wax naa la ko de, si Anatoly laa ñëw, nee naa la Anatoly dóor ma coup, ma gérer, relax.
Mais xam nga ne Boy Niang du am lu ko neex.
Oto Ku Anatoly moo gën a dis, moo gën a dis ki wu Boy Niang, moo dàq xeex Boy Niang 100 000 yoon. Ay punkal ñu ngi may duma instant bi may wax ak yow nii, ñoo xam ne boxe rek nañuy liggéey, ñu ngi may duma ma may bëgg a dee. Ku dama koy jël gérer. Xoolal sama xoolal.
Neexul ba neexul Omar Kane.
Xoolal, xoolal, yii yëpp dañoo nii, lii lépp dafa nii.
Neexul.
Yii yëpp.
Neexul ba neexul, neexul ba neexul, mais Omar Kane mooy làmb. Bu gëjee ci làmb rek, làmb neexatul. Nañ ko wax te dee. Omar Kane mooy làmb, bu gëjee ci làmb, làmb soof. Day wax muy neex, day bëri muy neex, day tuus muy neex. Du layam layami, amul xaritoo, amul duma bëri kii, man yow laay wër. Mais nag Reug Reug, lenn rek ma jaaxal, man dama la bëgg lool, mais Boy Niang du bëri gi yow fii ak yóbbu la ardo. Boy Niang da la bëgg a yóbbu ardo, Reug Reug.
Bës, Boy Niang na ma yóbbu ardo, ma ñëw jàpp ka daan ko, amu si problème.
Xeexkat. Uy ma.
Waaw.
Xeexkat.
Waaw.
Bugul ku.
Lamine, gars yi toog nañ de.
Eh waay.
Pare naa.
Eh waay.
Day wax si leneen.
Te dégg naa léegi léegi, dégg naa la nga ne ma moom Modou Lo sax du combat, maanaam yow fas yéene nga ko def ci géew bi lu ko Modou Lo deful.
Dinañ xeex, dinañ bëre moom bu Tapha Kandji, Tapha Kandji, maanaam Tapha Kandji, Tapha Kandji maanaam Modou.
Allahu akbar.
Modou bu ma ñëwee, bu man bu ma géejee si lamb rek, lamb du saf dara. Bu ma ñëwee si lamb lamb neex de.
Billaay billaay, bu ma déggee, bu ma jógee man, non, dama koy waxaat, dama koy waxaat ci sa kanam, dama koy waxaat ci sa kanam.
Maa nëbbu
Bu ma jógee ñu naan Reug Reug communication bi baaxul, ni ngay communiquer moo baax. Lamb amul xaritoo, lamb affaire de xeex la, sport de combat la, del communiquer ba mu saf. Saaga woo fi kenn, waxoo fi kenn lu ñaaw, nay tàng jër. Ah mais pour lan ñu naan nu muy communiquer baaxul? Yéen bëggoo leen koo xamante ni buy ñëw di xaritoo ak yooyu, bëggoo leen loolu.
Man ñu ma mës a am ñëpp, ñu ma mës a am ñëpp, man dama respecté do mbër.
Te yaa ngi nii boobu ba léegi yow waxuloo. Boy Niang mooy def ay sorties di la perturber.
Non, man du ma Xam nga Non, Boy Niang mënuma perturber ndax man du ma seetaan YouTube.
Boy Niang mooy nekk di wax ci yow.
Man instant bi xam nga si la laa concentré wu. Sama MMA laa concentré wu ak sama boxe bi may def ak maanaam ñi may jàngal fi li ma war a def. Bu ma xalaatee guddi, li ma jàng tey, li ma xalaatee guddi day dugg fii. Si loolu laa ne, mais new ma si ay wax dugg fii jàppal bàyyi, non non.
Mais man Mais man lenn rek laa la tiital mooy gis nga gars yi bu ñu booloo dañoo naqaree yëngal.
Taluma sax loolu.
Te jamono ji dama gis Pikine booloo mu feeñ.
Pikine
Te bii passé Modou Lo bu muy jël Ama Baldé ak Boy Niang dañu amoon problème. Yow nga ñëw jël Ama Baldé ak Boy Niang, njëkk yi bëri Boy Niang, après bëri Ama Baldé. Ci ñoom instant yi lu ñu booloo nii du neex ci yow, dañ lay paasante ay mara. Mara yu ñuy paasante nii, Boy Niang nar a dem jël, xam nga, jox mara Ama, Ama nar ko jox mara yi, ñu nar a kontakandoo, nar a dimbalante. Te gis nga keroog bu ñu ko defee Sa Thiès, Sa Thiès doyul fii ci arène bi. Balla Gaye indi Sa Thiès, Balla Gaye indi Sa Thiès. Léegi yow man ban stratégie dañuy teg fu mu toll nii? Maa yow ban stratégie dañuy teg? Ñu noppi. Ah mais côté boobu honnêtement copain, côté boobu tiit naa ci de. Pikine bu ñu booloo neexu ñoo yëngal de. Non, entre nous quoi, Pikine bu ñu booloo ni ay Abdou Bakhoum, Jules Baldé, yaa ngi imaginer loolu, yaa ngi imaginer.
Boy Niang ma Ma laaj ma bës, ma wax la benn affaire.
Père Bourkhane.
Boy Niang ba xam nga maa gën a dëkk Pikine.
Non, looy wax ni?
Wala ma noppi rek keral.
Bu nga Gis naa la nga dem defal Père Pape Diop Boston lu yéeme, gis naa la yow nga def.
Non, waxuma loolu le. Non, du question père Pape Diop ak père Babson. Sama taawu yaay Pikine la juddoo, sama yaay Pikine la juddoo.
Mais nag Reug Reug nag Reug Reug ton waaw.
Syndicat. Déglul. Déglul. Déglul, Boy Niang, Boy Niang, Boy Niang juddoowul Pikine, Kees la juddoo, yoroo jàmm gën.
Eh waay.
Mais ma ñëw.
Problème yaa ngi démarré.
Mais ma non, dañuy wax dëgg bi, dañuy wax dëgg bi.
Kon du Pikine waa.
Ama mooy doom Pikine.
Eh waay, Reug Reug bëgg naa tas Pikine.
Dox mooy doomu Pikine. Non, tasuma Pikine. Eh man du ma tas, xaaral. Eh non, man détail yooyu sama yoon nekku si, mais da nga ma wax moo laaj la moo dañuy et puis honnête, et puis honnête.
Waaw.
Boy Niang juddoowul Pikine, Kees la juddoo, yoroo jàmm gën. Nañu waxante dëgg, loolu moo fi am.
Mais Mohamed Ndao mais
Man sama yaay sama yaay waa déglul, sama yaay Pikine la juddoo, syndicat. Sama taawu yaay Pikine nañ ko ngéntee, syndicat. Kon foofu man konaare Konaare foofu laa doon nekk.
Kon yow Boy Niang ëppale dara Pikine.
Wallaay laa si ëppale wu ma dara Pikine. Waaw, où est le problème? Amul problème.
Kon làmb ji yow Boy Niang lu muy dox matin, midi, soir, information yi day yegsi ci yow.
Non, xam nga làmb la, xam nga ñun làmb nañuy def. Man wallaay taluma sax Boy Niang, wallaay lazim, ñoom Tafa Kanjeek gars yooyu yëpp talaguma leen. Mais ba dama la bëgg a wax dara lu bëriwul, man maay làmb.
Billaay wallaay taala, yaa ngi wane sa bopp barki alxuraan.
Wallaay lazim.
Non, Reug Reug Mais
Question dama am ndamu sama bopp wala nang nang. Man damaa saf làmb ba xam ne damaa saf làmb.
Reug Reug rek war a dugg ci arène nationale tous may lum wëy moomoo ngom tëgg, public bi fees del, ñu def ko billet 10 000, billet 10 000 yi fees del.
Day neex la.
Barki alxuraan, lépp neex, stade bi yëngatu, nga jaayu dugg ci géew bi, arbitre sifflé, Boy Niang ne la tërku. mu dal ci sa kanam gi.
Xanaa xamoo làmb xanaa xamoo làmb, xanaa xamoo làmb, xam nga nan lañ ko war a def?
Oh, loolooy problème.
Trois jël nañ ko war a def, trois jël.
Rëg nga ni?
Làmb Trois jël nañ ko war a def.
Un, deux, trois.
Barki sëñ Bamba.
Mais rek, est-ce que du boobu da nga xam ni kon Boy Niang est tellement dangereux que ci premier songo bi mun na laa daan ba ñibbi te doo ko yëg?
Non, du Question première songu. Maanaam li ma lay wax foofu mooy maanaam làmb. Xanaa mooy yenn saay làmb, yenn saay mën nga daan koo xam ne moo la mën fuuf.
Comme Sa Thiès ni mu la daanee te yaa ko mun fuuf.
Non, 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 du question ay Sa Thiès champion la, mën naa daan ku ne. You know, dañ koy encouragé si làmb jum jóge. Ndax champion xam nañ ko bu baax a baax. Ki mu leen bëral tamit muy Eumeu Sène, ñu koy félicité. Sa Thiès tamit ñu ngi koy ñaanal bu amaatee beneen combat, bu doonul waa Caaray wala bu doonul sama xarit, Yàlla na suñu borom may ka ndam. Mais dama lay wax tuuti, maanaam Sa Thiès mën na daan ku ne, Boy Niang mën na daan ku ne. Waaw.
Mais itam Boy Niang li mu wax aussi, wala xaw ma ndax Boy Niang ko wax wala Tapha Kandji, loolu itam dafa jar a bàyyi xel. C'est-à-dire que Boy Niang mënul ñëw bëreeg Sa Thiès, def ko nu mu koy def ci stade Léopold Sédar Senghor, mooy dur ko ay coups ba pare jàpp ko daan ko. Te Sa Thiès boobu moom moo ñëw quatre appuis Reug Reug ci premier congo. Donc tey est-ce que du Boy Niang du confirmer suprématie bi, ndax ni mu def Sa Thiès du ko raw la fas yéene def Reug Reug, ndax Sa Thiès a daan Reug Reug? Loolu itam damay dégg mbër yi di ko bàkkoo quoi, mooy ki la daan maa ko daan, ki la daan maa ko daan. Jara bàyyi xel. Tapha Kandji ci esprit boobu la. Honnêtement, entre nous rek, xalaatoo ni que tey Boy Niang ni mu daanee Sa Thiès, Sa Thiès daanee la noonu? Loolu itam est-ce que wanewul ni Boy Niang moo la xaw a supérieur tuuti ci maayanu làmb? Non, honnêtement quoi, man j'ai un peu de pression par xam nga yow, man yow laa faral, man yaay sama mbër, xam man yaay sama gaan, booy bëri damay lox.
Xaaral.
Mais Loolu.
Yow faraloo kenn. Beuz, yow faraloo kenn, man nga faral si MMA bi, loolu xam naa ko. MMA moom ku instant bi yow yaay sama géwél, mais faraloo kenn.
Bu mag.
Beuz, der rek, xaar ma rek ma ñëw, man mënoon naan sama yuur gi li ngay nii, xoolal, daaneel naa ko bu yàgg, Beuz, mais ma ñëw.
Looy wax ni? Looy wax ni?
Li ngay tulli nii yow, daaneel naa ko bu yàgg. Mais dama la bëgg wax Xaaral ma ñëw, mais ma ñëw.
Li Boy Niang di tulli, ndax daaneel nga ko? Ndax Boy Niang ngi lay piégé.
Waaw, mais ma ñëw, mais ma ñëw. Gis nga làmb, nit ku ne chaque jour nga gis mbër mi daan mbër mi, ki mu daanu dem daje koo xam ne yow mi ki la daan nga daje ak moom ñëw daan ko, loolu du dara, làmb la. Làmb mooy doxee noonu. Sama expliqué. Eumeu Sène lan la waxoon Modou Lo?
Loolu la ko waxoon de.
Wax fi, wax fi, wax fi, mu ne ko mais ñooñu ñëpp ma daan, mais yow maa la daan.
Ah, dëgg la de. Mais yow daa yow daana ko Boy Niang.
Lamb moo Mais lamb moo tuddee noonu moo non, dama lay wax, lamb moom moo tuddee noonu. Boy Niang.
Waaw.
Wallaay lazim, mbër mu ma respecté la, mbër mu ma jox cër la.
Dëgg la.
Damay def champion, nangul naa ko champion, nangul naa ko léppam. Ndax ko wax dem bay bëreeg roi, kooku champion la. Mais wóor na Serigne Saliou laa la giñal, wóor na Serigne Saliou laa la giñal, gis nga ak si bi may naan nii, li nekk sama bopp newul si sax, newul si Boy Niang. Kuy benn benn du ma daan, te Boy Niang day benn benn.
Ah, ilaha illallah. Mais itam combat bi dafa yéex a taxaw lu yàgg. Est-ce que yow suuraal ni que ñoom dañ doon dem ba doon ut benn code bi nag décodé nañ ko jamono jii?
Non, da ngay àggale si wax ji kay, dan ma bëgg ba dem ba jekku ba bëgg ñëw jël combat bi, loolu nga bëgg a wax, loolu rek.
Kon dañ laa jekk fu mu toll nii.
Non, yow laa la wax, yow loolu nga bëgg a wax laa waxal loolu.
Rek xam nga yow laa faral.
Non, yow laa wax, bu ma wax yow laa faral, Buzz. Buzz.
Non, dama lay expliquer. Honnêtement, dama lay expliquer.
Defal sa comment. Uy ma, uy ma, waaye Buzz.
Non, dama lay expliquer, xam nga man yow laa faral.
Mu ne ma Buzz.
Non, dama Non, du loolu.
Xale bu ndaw ngay waxal quoi, Buzz.
Dama lay expliquer entre nous, entre nous.
Buzz, yow neex nga.
Dafa am boo ma tàmmee di topp samay live di nga am loo comprendre. Dama la koy wax fii, xam nga man yow laa faral, mais gis nga bi ngay bëri Sa Thiès, buñ nee suba la combat bi, Tafa Kandji mi bras droit Boy Niang daf ma woo téléphone guddi gi, ñuy waxtaan waxtaan bu xóot. Tafa Kandji bu nee na bu mu la seetaanee seetaan na ci la ma expliquer naka la la Sa Thiès di daanee, te noonu exactement noonu la la Sa Thiès daanee. Est-ce que xamante ni yaa ngi bëri ñu la xam?
Waaw, loolu
Maanaam il te maîtrise, dañ la maîtriser, ce sujet dañ ko maîtriser. Man Tafa Kandji day toog di lire, di la lire, di ma jox ay affaires yoo xamante ne ci yow. Moo tax man j'ai un peu peur sur ce combat. Je me dis que Reug Reug dugg na ci lu mu xamul, il aurait pas dû.
Waaw, Yàlla baax na, Yàlla suñu borom mu ngi fii. Tapha Kandji moom dafa am mag juy bëre, daa am maam buy bëre, daa am papa juy bëre, dafa am mag rak juy bëre, dafa am mbokk muy bëre wala xarit buy bëre la am. Mu bëgg Gën a xam làmb.
Amu ko de. Ah.
Bës si famille mbër la yaroo, si famille mbër séeréer yi, yaroo si keppaaru séeréer. Damay dégg.
Waaw.
Làmb mais Tapha Kandji ay li ñuy def si non, deretu mbër moo nekk sa yaram.
Dëgg la.
Si ndey, si baay, si maam, si maamaati maam. Yaa may dégg?
Bu baax.
Mbër mu jaay lu ma saf.
Cum.
Ndax
Bët Bakary.
Ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Salam tout le monde, ñun équipe nationale kickboxing bu Sénégal ñu ngi leen di jox rendez-vous le 5, le 6, le 7 juillet fii ci Place de Souvenir, festival Eric Favre sport santé international.